Sëriñ Touba musul jàmbat, defe naa nga wax.
Musul am bànneex.
Musul am bànneex, voilà. Musul am bànneex.
Ci diiru dundam.
Pape Samba, ku dugg rek ngeen paas ñu ko, ngeen jox ñu ko.
Te li gën a yéeme, Pape, mooy Serigne Touba benn yoon la mas a sàkku ndimbal ci dundam.
Te lan la woon?
Mooy li mu woote ni ñëw leen santale ma sunu borom.
Ok, ñëw leen santale ma suñu borom. Ku ne di ko sante fu ne.
Fu ne.
Waaye ku woote?
Moom.
Déedéet, mais kan mu kan Sëriñ Sëñ Fall moo ni leen ñëw leen Touba.
Munoo bàyyi bu ñuy wax ci sëñ Touba pareeguñ nga bëgg ñoo yóbbu ci sëñ Fallou.
C'est parce que mooy sama copain. C'est mon gars sûr.
Maa ngi wax ci màggal gi, yeggalaguma.
Waaye léegi man ma lay dooleel ci ki tax ñun ñuy dem Touba di màggali, ndax bu dul woon ak moom yow Italie ngay toog di ko fa màggale. Lan la wala mal waa lan mooy problème bi?
Waaye léegi xanaa di nga ma may ma daaneel ci sëñ Touba ba pare.
Waaye ca demal, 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 amul problème.
Dama lay mbéj de.
Non, amul problème, amul problème, yow mun nga dem, demal.
Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw.
Dundam gépp ci ay coono la ko dund. Waaye wooteem bii mu woote, Pape, jëlal sababu woote bi. Ñëw leen sant le ma sunu borom.
Wallaahi, ñëw leen sant le ma suñu borom.
Alaaji Pape.
Waaw.
Ñu ne ko Mbàkke, kan ak kan nga woo? Mu ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég la.
Maanaam du affaire u tarixa.
Tegal ma tariqa fële.
Du affaire u secte. Du affaire u dara, affaire de jullit la.
Déedéet. Déedéet. Koo xam ne jullit nga.
Ok.
Te nangul ma ni ma yàlla def. Te sa mbég di sama mbég.
Muridullahi.
Ñëwal fekk si ma Touba.
Allahu akbar.
Ahmadu, bu nu ñëwee luy xew? Mu ne nanu sant yàlla ci xéewal yim nu defal. Ndax la in shakartum la azidannakum. Alaaji Pap, màggal boo génn danga naan moo dàq bi weesu.
Moo dàq Bi weesu, dëgg la, dëgg la.
Loolu nag li lay wan ni dëgg la mooy lu yàlla nekk du xewi, du sàppi.
Déedéet, lu yàlla nekk du xew yi, du sàppi.
Déedéet.
Waa da nga xool suñu émission bi, bëri na ambiance, mais yàllaa ci teg loxo. Émission bu wow koŋ xeeree nii, man mosuma koo gis ci télé. Duo bu xeere ay dama bàyyi. Tu as raison, ah. Donc segam yàlla ci yi lay teg loxo, waxatuma la ak lu toll ni màggalug Tuubaa, yaa Oustaz.
Pap, nit ku ñuul, yàllaa ko bindee noo xam ne lu mu yàgg a gis mu sàppi ko.
Non mais c'est vrai, hein, tu as raison.
Da ngay gis kuy toog xola, imaginel Pap, kuy seetaan théâtre, jékki-jékki épisode yi bari ci yow ba nga ni série bi daa war a jeex, doyal naa.
Ana ñoom sumbulu fu ñu mujjee? Déedéet, pas wiiri wiiri, beneen bi laa wax, bete bete bu ngi am ba tey.
Yaa ngi dégg?
Xaw ma sax.
Yaa ngi dégg, Pap? Ngay seetaan ñaari mbër yuy bëre, jékki-jékki mu sàppi la, nga ne arbitre dafa war a tas combat bi.
Dëgg la.
Te loolu ay minute nga koy xool, ay minute képp rek mu sàppi la.
Dëgg la.
Nga judd ñu ne la màggal gi yaa ngi ci nangami téeméeri màggal.
Ci kanam la jëm. Dëgg la de, dëgg la de.
Sàppiwul, xewwiwul.
Déedéet, te day gën a neex.
Te heure boo ci génnee yaa ngi waajal bi nga dëgmal. Am na ñoo xam ne vendredi ci guddi biñ ne màggal gi jeex na, tegee nañ ko nële, dëgmal màggal 2024.
Waaye man looloo ma jaaxal, mbaa nga ne ñu ngi préparé màggalu 2025 bi ñu ngi koy préparé.
Luy loolu? Mi ngi noonu, Pap. Ku liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm la, say mbir tànki kanam lay am.
Yàlla gërëm na ko nag.
Alaaji Pap. Amul tànki gannaaw.
Yàlla gërëm na ko nag. Déedéet.
Moo tax bu ma gisee ku toog di critiquer màggal geeg di wax ay débat ak ay aaya, da ngay wax ba xuttiku. Problème mu buli ngay am.
Dëgg la.
Mais Touba day riir.
Problème mu put put.
Xoolal mawaahibu beeg jës boog.
Wallaahi.
Muqaddimatul amdaax bi dañ koy rëkk.
Allahu akbar.
Alaaji Pap.
Akbar, allahu akbar.